Na nu Yàlla defal jàmm ak sutura, loolu laa njëkk def ko ci réew mi. Réew mi nag, troisième mandat bi bëri na coow, waaye képp koo xam ne moo xam ci parti bii nekk, xam ne ñoo ne ci pouvoir bi, ñoo xam parti ku ci nar a indi coow daal, du ma wax Yàlla na la Yàlla defal musiba de, dama naan Yàlla na Yàlla génne sa xel ci loolu ba jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, ndax jàmm ci nga mën a wotee. Jàmm li wute Sénégal, li xew ci dëkk yëpp ay xew fii ba, mais jàmm ji fi am moo amul foofu. Président nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne dëgg rek nga bëgg, man carte bi ma njëkk am Ablaye Wade laa ko woteel, parce que ci laa war bi may tollee wote laa dem armée. Ablaye Wade laa njëkk a woteel 2000. Macky Sall wooteel moom laa wooteel, bu président bu mujjee wooteel Macky Sall mii ci la bokk. Nit ñi nag dañoo nekk ñoo xamante ni Sénégal fi mu nekk nii waxe fi dafa jafe. Boo waxee rek ñu ne fee nga far wala fee nga bokk wala lee nga def wala waroo woon a waxee lee, mais liberté d'expression ku ne am na ko ci réew mi nga dëkk. Waaye bu fekkee ne dañuy wax ngir Yàlla rek te wax ko, mën naa am sax mandat présidentiel bi di mën naa am sax dootu mën naa am du ma wooteel président, ka may wooteel moom Yàlla moo ko xam selon discours yi ñuy joxe ak ka dal sama xel moom laay woote. Mais nag képp koo xamante ne nii nekk nga ci réew mii ñëw, Yàlla nañu Yàlla jox ki nga xam ne moom moo gën ci ñun. Bu dee président Macky Sall bi troisième mandat bi bu ko defee moo gën ci ñun, Yàlla na ko ko Yàlla jox. Bu fekkee ne moom mii président lii mu bëgg a def nii bu ñëwee du gën ci ñun, Yàlla na ko ko Yàlla xañ. Man sama wax ci loolu la, coow li jarul bëri. Troisième mandat bi nit ku nekk am nga sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis. Bu fekkee moom la mu wax yoon may na ko moom mu def ko, yoon may na ko, xaw ma yoon bu ko ko yoon may, parce que constitution bi bëri na ko ci wax te doo ci xam dara, da ngay dégg rek wala nga toog ci grand place ñuy wax. Waaye bu fekkee ne yoon may na ko ko moom mu war koo def te mu jig ci ñun, Yàlla na ko def moom ba pare te mu toog fi bu jig ñu. Bu fekkee ne nag moom bu ko defee du ñu jig, ñu gën a nekk, Yàlla na Yàlla joxuma keneen ak keneen, Yàlla na Yàlla indi ko gën ci ñun te mu jig ñu. Man lool.
Waaw, cadre Macky Sall moom si cadre troisième mandat moom déjà wax na ko sax déjà, comme instant bi moom Macky Sall amatul leen lu mu ciy daw ak lu mu ciy ragal pour poser candidature am troisième mandat. Ñun nag ñi nga xamante ne man par rapport man en tant que commerçant, en tant que vendeur de friperie, man du ma si d'accord. Xam nga tax du ma ci d'accord? Ndax tey benn instant avant bii moom waxoon na ni ay waxu troisième mandat du am, moom du poser. Ñu toog ba benn somme instant ñun wàllu ñun commerçant gis affaire yëpp yokku, particulièrement si ñun ñi nga xamante ne ñu ngi si cadre fëgg jaay, si domaine boobu ñu nekk, bali yokku na, t-shirt mënatoo koo jaay 1000 francs, mënatoo ko jaay 1500, 2000 nga ko mën a jaay pour mën see am dabu. Kon moom yokku na. Kon tey su demee tey ba moom mu ne day poser troisième mandat si cadre boobu, man particulièrement man du ma si d'accord, te moom moo ñu ko waxoon ba pare. Kon tey su defee loolu rek moom kon def na wax na la nga xamante ne la mu waxoon teggi na ko. Waaw, kon instant bi ñun commerçant yi moom si cadre boobu wax dëgg fa Yàlla moom ñun particulièrement ñun d'accorduñ ci bokk, rawatina man.
Waaw, man day mënuma d'accord ci troisième mandat, ndax Macky Sall daf ñoo waxoon ne day def ñaari mandat après mu bàyyi. Mais instant bii nii def na ñaari mandat am, kon daa war a bàyyi keneen ñëw xool nguur gi nu mu koy gérer. Waaw, ndax instant bi nii jamono bi métti na, prix yi seer na. Waaw, dafa war a xool nu mu gérer fin wu mandat am bi. Waaw, moom moo ëpp solo moom muy jéem a lijjanti ay troisième mandat, parce que troisième mandat bi ko Ablaye Wade jéem a lijjanti, gis nga dëkk bi ni mu mel. Te moom da bokkoon na ci ñi nga xamante ne dañ doon kaas pour loolu noonu bañ a ex antu. Kon moom bu xoolee ci loolu rek war naa bañ a laaj troisième mandat.
Dëgg du romb nopp. Troisième mandat bi, la plupart des gens du peuple sénégalais bi soo gisee ñu naan du fi am, sonn ci wàllu denrée alimentaire yi la, maanaam dund. Réew bu fekkee ne faju dafa métti, lekk métti fa, loo fi mën a def du feeñ. Kon 80 000 yi ñuy def, man gisuma mu koy séddale, donte man amoon na ma duma ko nëbb, amoon naa ci ceeb be lu soble see mu am, xaw ma danaa ci am duma ci am, mais na dajale loolu lépp def ko ci dund gi. Ñun kooku lañ soxla, koo xamante ne ni parce que mënoo xëy di daw di wuti, amoo la ngay wut, lekkoo, faju woo lu muudu daal. Loolu la troisième mandat bii mu wax nag, bu lii mu junni wax ko de, ñaar rek laa ci wax. Nañ delloo si sunu xel, bu fekkee ne constitution bi may na ko ko moom mu def ko, am na droit def ko.
Loolu wax la rek, loolu damaa yaakaar wax la pour satisfaire ñenn ñi nga xamante ne sentir ñu bëri Galsen wala sentir ñu bëri si domaine bi ñu nekk quoi. Su doon loolu su ko doon def, da koy def dès le début, jour bi mu nekkee président. Loolu bu jour ko waroon commencé ba heure bi. Kon tey du wax sax ay waxu troisième mandat. Kon ñu ñaa ko naan góor gi, ñu ñaa ko naan toogal ba heure bu la neex nga dem. Mais instant yi Rëccu na quoi. Loolu ay wax la rek pour satisfaire ñenn ñi, mais ñun ak ku su nekk yaa ngi liggéey dëgg dëgg dëgg, di fay impôt, di jaay, di xam bagage yi ngay jaay mu ngi jóge port nangam sangam, di nga xam yow mi kat dëkk bi métti na, te métti na bi moom mooy tedd, moom mooy tedd bi. Kon tey loolu noonu yaakaar naa ay wax la rek pour kidnapper ñenn ñi nga xamante ne tey mën naa ne seen xel màccul si dara.
Mais loolu noonu askan bi ñoo ko ci dul bàyyi, même bu fekkente ne déposé na ba ñu war a voter élection, action société bi ñoom ñoo ko war a sanctionné, ñoom ñoo war a dem voter ki nga xamante ne moom moo leen doy te bañ koo votel moom. Loolu ba mu ko waree def dafa yàgg, bañ ko joxee nguur gi ci boppam ba muy soo commencé premier mandat mun nañ koo comprendre, mais deuxième mandat am ci la waroon def yooyu yëpp. Fu mu toll ni emploi amul, loolu yëpp ay wax la pour campagne rek. Waaw, parce que emploi amul, jeunes yi sonn nañ, xam nga dëkk bi metti na, xam nga coono yi bëri na daal.
Coow li nga xam ne moo lëmbe réew mi, ñëpp di ci wax, dafa am loo xam ne lii tey kilifa yi dañ ci war a teel a addu bala cee dara xew. Benn ñaar, Sénégal population bi, maanaam dëkk bi ñi ko peuplé, ñi ko dëkkee, ay ndaw ñoo ci ëpp. Te musiba buy jóg daanaka boo ko xoolee ndaw ñi lay raas, ndax sama classe gi bu coow amee amatuñu capacité, amatuñu kattan pour di mën a def yenn action yi. Kon ñi ngi ñaan président de la République, garant des institutions et gardien de la constitution, na delloo si xelam ca bañ a dégg ñi nga xam ne dañ koy dugal ci guta, dugal njobootam ci guta, dugal waa Sénégal ci guta. Ca guta jigul kenn. Réew yi mu dal ca ñu wóor nu mbaa ci biir àddina bi, xam nañ ne ñooñu amatuñu jàmm. Ca lépp lu dul jàmm, jàmm ko gën. Cheikh Ahmadou Bamba nee na jàmm gën fii ñu ne ak fan jëm ëllëg. Troisième candidature bii ñuy wax, constitution bi da koo leeral nañ nañ nañ. Maanaam nag werante wi li ko bëgg andi mooy dañ cey dindi li ñuy wax durée du mandat. Ablaye Wade moo jëlee mandat bi 5 at andi ko 7. Ñaari mandat yam njëkk a briguer jeexal na ko, mu fippu dem ne il faut mu briguer deuxième mandat wu 7 ans. Dem ba ca xalif général des mourides tàgg ko muy Serigne Saliou, talal ko ay loxo ne ko ñaanal ma, jeexal naa, damay dem. Ba mu ko defee dunguru yi wër ko ne ko président bul dem, parce que boo demee nun danañ dugg ci guta, parce que ñooñee dañoo luubaloon lu baree bare bari ci alalu askan wi. La cay firnde mooy doomam bi mu joxoon quatre ministères, ba mu wàccee ba ñu càmbaree yëf ya, dafa mujj loxo dem gémmiñ ci ànd la ko tip. Coow loola di dem di dem dem ba agsi nag léegi Macky Sall, Yàlla atte mu gagné en 2012, Yàlla jox ko ndam li, Sénégalais yi yëpp sot la ko, amoon ci moom yërmande, amoon ci moom yaakaar. Léegi mu brigué premier mandat de 7 ans 2012 ba 2019. Bu ñu doon def palmarès présidentiel du Sénégal de 1960 en 2024 bii ñu jëm, ñaata président ñoo fi jaar de telle année à telle année? Bu ñu wàññee 2012 ba 2019, 7 at la. Kon léegi 7 at ci Sénégal yooyu fan lay dugg? Day dem yamal xiyam wala day dem sirat? Kan moo nekkoon président de la République? C'est le premier mandat. Deuxième bi mooy l'article bi nga xam ne deuxième article 27 bi ñu cité ci premier mandat, ci mandat wu 5 ans bii nga xam ne bii il est en cours d'exécution. Lettre bi mu dem bi mu demandé woon, bind ko, adressé ko au Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel daf ko ne l'exposé des motifs dañoo rejeter cette demande de réduction du mandat de 7 à 5 ans. Le mandat en cours, la loi n'est pas rétroactive. Maanaam yoon loi tënk nañ ko ba noppi, mënatee su cee dellu ginnaaw di wàññi mandat bi nga xam ne moom ngay doxal ci 7 at yi de 2012 jëm 2019. Loolu mooy mandat bu njëkk bu Macky Sall brigué ci 7 at yi. Loolu lu leer naññ la. 5 at yii nag kenn xëccoo koog moom, kenn werantewul, waaye président yii ñëw ëllëg après 2024, ñaari mandat, maanaam ñaari mandat yu 5 at, ñaari mandat yu 5 at, couplé ko. Buñ demaatoon par exemple ba soppiwaat constitution bi tamit, andiwaat 7 at wala 10 at wala 20 at, loolu lu ci ne durée bi mandat mandat la. Benn at durée mandat mandat la, 2 at durée ba mandat la. Kon mandat 7 at moo fi nekkoon ak bu 5 at. Brigué na benn bu 7 at, mu des bu 5 at bi en cours. Ñiy ñëw ëllëg nag buñ changé wul constitution, 5 at, 5 at, 5 at la, parce que Abdoulaye Wade 40 ans yi nga xam ne socialiste yi nekk nañ ko fi, 5 at, 5 at moo fi nekkoon. Bien que moo nekkoon parti état, moo doon gagné toujours les élections. Lii mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral waa Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Lu jàmm nag jàmm ko gën. Yal na nu Yàlla may jàmm ci génne Sénégal ci guddi gi ak coow lii.
Ñu ngi gërëm waa Baol Time ñi nga xam ne ni tey ñoo fi nekkal Diourbel.
Nekkal fi ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi wàcc ci terrain bi di gëstu, di jàmbat. Xam nga ñun tamit ñun commerçant yi amuñu seen fay, rawatina waa Ruxu Colobane, rawatina jaaykatu fëgg jaay yëpp, di leen wax gàcce ngalaama si kaw si kanam.